Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si beneenu vidéo révélation bi am solo gannaaw ba nga xamee ne nag def nañu kii di Khadim Ba mandat dépôt, placé nañ ko su mandat dépôt. Lu ko waral nag nekkul lenn lu dul ne dañ koy toppee que ne nag bokk na si dafa jël alalu réew mi. Moom mii nga xam ne nag moo fi nekkoon sax njiital Locafrique, moom Khadim Ba nga xam ne pare woon na pour fay 67 milliards. Mu nekk nag xaalis bu takkoo takku nag, nekk loo xam ne daal daat na yéeme lool. Dinañ si ñëw nag ak ñàngat yi nga xam ne amal nañ ko si ñenn si patriotes yi, révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si ay mbiram, moom mi nga xam ne nag moo di Khadim Ba. Di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
Subhanallah, subhanallah. Kon Khadim Ba moom nee na moom pare na pour joxe 67 milliards te des na leneen lu mu war a joxe te joxe gu ko. Na ko joxe li ba pare ñu noq ko ci kaso bi, toppaat ko mu joxe li des lépp li mu sàccoon lépp. Kon daal moom d'accord na ne moom sàcc na alalu Sénégalais yi. Non, moo tax barki alxuraan laa wax li man daal ku fi taxaw naan da ngay jéem a défendre kenn ku bokkoon ci membre groupe bu APR wala coalition Bokk Tas Yaakaar, nga di yow ab sénégalais nga, da ngaa bëgg Sénégal avancé, bëgg Sénégal am ak yokkute, nga tourné waat jàmmaar la gouvernement bi naan da nga leen di contre. Yow yaay kan? Yow war ngaa taxaw si laaj sa bopp yaay kan, ndax bokk nga si sénégalais yi bëgg Sénégal soqali ko am déet. Yow ñu lay indil ay profil leer nañ nañ yoo xam ne bi kenn faraatu kenn toppalewu ko, ki nu jiñ ni ko yaay sàcc li mu taxaw carrément d'accord ni moom moo ko sàcc ba mën a taxaw ni dina joxe 67 milliards. Est-ce que am ñoom man am ñoom man ñaanam ñiy critiquer gouvernement bi xanaa ñoom dañoo xamul milliard am, dañoo xamul sa xaalis bi nu benn nit ati moo sàcc ko téye ko moo ko njabootam di ko dunde. Chettt loolu ñii maanaam ñii dañ leen war a defaat ay base wala fexe ba récupérer lépp loo xamante ni bi sàccoon nañ ko, topp leen ci seeni moomeel li nga xamante ne kaa moom depuis 2012 ba 2024 mu bokk ci seen moomeel, kër ak oto ak lu mën di doon lépp ñu daal koy nangu tout. Bu nu mënee nangu sax seen i jabar seen i doom, nañu nangu seen i jabar seen i doom dugal ko ci alalu Sénégalais yi. Waaye sarab lii waay, waaye sarab pooni ñi doomi yenn doomu aadama yi ci biir réew mi. Loolu nan la ko aw benn nit ñi muy xalaata def si réew moo xamante ni bi lan ni la ëpp sa réew ma dañoo am jafe-jafe électricien, dañoo am kii électricité, am jafe-jafe ndox, am jafe-jafe lekk, am jafe-jafe tëdd. Inondation bi di bëgg a rey askan wi at mu jot ñuy sonn. Yow nga ñëw tabax ay immeuble yoo xamante ni bii R+15 ak ba 20 di ndong ndong si oto yi nga day oto romb askan wi si tali bi ñu tali tàllal loxo di dee ko coona. Te yow li ngay dundee di ko ayaataayam ba yëpp alalu askan wi nga sàcc. Waaye sarab lii waay, waaye lii lépp moom daf ñuy fàttaliwaat rek la Sonko waxoon rek. Ousmane Sonko ay jamono si temps campagne, non avant campagne bi sax, mooy avant ñu koy gaa dafa ay barricade yi ngeen xam mooy sortie bi fi daan faral di def rek. Waxoon na ni élection yi ñëw bu Yàlla bëggee Sénégal mooy Macky Sall dafay jóge, waaye bu fi Macky Sall toogaatee ak wala ab équipe am mooy Sénégal yi gën nañoo sonn, gën nañoo dugg si ak ndóol gu méttee métti, parce que mooy saaru doomu raam yi laa li moytu demaan, maanaam sàcc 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 ba seen lax yi guj gu jaaral. Waaye léegi ñii buñ continué woon toogaatoon fi amaatoon yeneen 5 at, kon léegi kan mooy xam seen alal ji ñu sàccoon si askan wi? Kan moo koy xam? Kenn du ko xam, parce que kenn du ko tudd. Te diggante 5 at yi mu fi toogaat si leen ni raxase seenu der ba lépp luñ fi lubalu ñu la koy lëndëmal ba kenn du ko xam. Moo tax man après man bu ma gisee benn waay bu taxaw naan da ngay jéem a jàmmaarloog état bi, nga bëgg ne yow ab opposition boo xam da ngay laaj réew mi, nga da ngaa bëgg pour Sénégal avancer, nga bëgg yokkute Sénégal, taxaw nag léegi da ngay def affrontation comme ñii fi nekk ñoom ñooy say noon, da nga leen fee bëgg a jële, defuñu fi dara, danoo tële, xamuñu dara. Yow yaay kan? Yow politicien boobu bii laa wax, yow yaay kan yow ba tax nga bëgg a taxaw jàmmaarloo ni gouvernement bi fi nekk dañoo tële, xamuñu dara, lañ duggoon Sénégal yi defuñu ko, lañ waxoon Sénégal yi mënuñu ko. Te yow yaay doomu raam, yow ga yow kii opposition bii taxaw Fas yéene def jàkkaarloo ak ñii fi nekk, nga ne da nga leen di xeex. Yow yaay doomu raam te yaa bon te yaa yées te yaa bañ Sénégal. Yow kay li nga war a def mooy félicitation président Diomaye, félicitation premier ministre ak sa gouvernement. Yéen ñi nga xamante ni bii yéen a fi jële sàcc yi ba pare tourné waat toppaat di dinu leeralal sàcc yi sàccoon seen askan su askan alalu askan wi. Moo tax yenn doomu raam yi nekk si panel yi ñoom it ay solopar yoo xamante ni bii taxaw naan dañuy jéem a contre nguur gi fi nekk. Yéen a bon te yéen a yées. Yéen li ngeen war a wax, lii ngeen war a wax. Waaw, sàcc yi sàccoon seen alal, lekk seen alal, dañ ko dunde, ngeen di dee ko ak coon di tumburanke, réew mi di métti, hôpital yi di dellu ginnaaw, nit ñi di feebar di dee si biir hôpital yi te doo xam lu leen rey ngir lan mën a ñàkk bañ a am lu ñu jënd ordonnance. Lan moo ko waral? Saxaru nit ñi xam nga ni kii li mu sàcc ban nu ngoo joxe 67 milliards yi. Waaye 67 milliards yi jamono bi ñu fi nekkee ñoom buñ ko jëloon daa ko yokk si wàllu hôpital yi, yokk si ay tali, yokk si courant bi, bu boobaa lépp dina mën a yomb, yokk si dund bi. Ah, benn dooméraam bi taxaw naan ñoom dañuy laaj réew mi ba pare taxaw lii lépp ñu xam ko pare jog seen tànk ni pataaral taxaw naan dañuy jàkkaarloo nguur gi di leen xas ak di cikkal. Xam nga fa day mujj ñun askanu Sénégal. Politicien bu fa génnati si mbedd mi, benn opposition bu fa génnati naan da ngay jéem a contre gouvernement bi, ñu fekk la fa caf laa cafa cafa ba nga ni cuuj laa wax nii lan war a def. Waaye sarab lii waay, maanaam saaru sàcc yi maanaam waruñu leen woon a yóbbu sax si kaso yi nga xam dafay neex, dañu am lal boo xam ne day yaatu, seen télé ne fa, seen ventilo ne fa, boo mu sax ñoom dong seen sàmbur lay doon. Waruñu leen woon a yóbbu foofu, ñuy paquetage la leen war a yóbbu. Loolu ma dégg gars yi xam gars yi dem ci prison ci kaso bi naan chambre 9 ak chambre 4 ñoo fa gën a métti, foofu lañ leen waroon a yóbbu tàncaloo ba kaña yi di dox seen kaw, mbóot yi di leen mattat ak fel yi, foofu lañ leen waroon a yóbbu. Saaru doom raam yi mel ni sàcc alalu askan wi, ñii ñoo jar yóbbu fa kaso yi métti ya. Laa fay sax ñu boole si teg leen travaux force bu ñu xëyee, bu ñu leen war a yóbbu sa tool ñu bay sa dañ bay far la force, bu ñu leen war a def loo mécanicien si biir kaso bi ñu def leen ko fa, bu dem mbonu solo ñu dañ ko faa war a def far la force. Ñii travaux force la leen war a teg, parce que lii moo raw sax ñi ni condamné à mort, nga maanaam ku rey nit ñu rey la. Ñii ñoo gën a bon laax nii, parce que ñii aw askan la ñu rey, aw peuple la ñu rey. Ku sàcc ay milliards xam nga ne kooku rey na peuple bépp la wax nii. Moo tax yi barki yonente Yàlla Muhammad lan waroon a def ak ñoom mooy fexe ba maslaa ba maslaa ba fexe ba récupérer seen alal jëpp, nax leen ba nu génn seen compte yëpp, ñu récupérer alal jëpp. Bu ñu xool diggante 2012 bi fi Macky Sall toog ba 2024, bu dee diggante dafay takkoon jabar, ñun nangu jabar jooje dugal ko si alalu Sénégal. Bu fa amee doom ñun nangu ko dugal ko si alalu Sénégal, mu nekk moomeelu Sénégalais yi. Ñii nag moom après moo xoolal teg leen mbugal yu méttee métti, parce que boo leen rey day dem suñ ñu leen si bàmmeel ya mu jeex. Tëj leen ci kaso bi, toroxal leen, teg si seen kaw mbugal yu méttee métti. Moo tax ban benn côté bi réewu ñag yi ñoon fa xaw a nekk ay guerrier de. Xam nga temps yële passé Niger la woon yaakaar naa, mooy bi seen temps xeex ba yooyu. Am na si seen benn ministre bu fa gaa yi jàppoon, booba da doon daw doon jéem a rawale ji ab xaalis, fa gaa yi jàpp ko. Nga am wane ni vidéo bi gaa yi dañ ko jàpp ak yat di ko dóor ba muy bëgg a dee askan wi, parce que ñoom loolu lañ mérito. Ku sàcc alal askan wi nii rek nga mérito, dóor la ba ngay bëgg a dee, tëj la si kaso yi, def la travaux force. Waaw, force, parce que ñii li ñu def moo gën a nekk crime fuuf ki mer ak beneen nit ba jam ko paaka mu dee, baa nga dóor ko fital mu dee, baa ngeen xeex nga ree ko mu dee. Pour man loolu kii ñii sax ñoo gën a yées laa wax nii, parce que ñii moom aw askan lañu rey, peuple la, peuple lëmm ñoom la, moom lañu rey ñii. Nit ñu bon ñi boo leen gisee seen biir yu ngand yeeg seen biir riba yi ñu yore lekk ba seen lexe yi di kujj kujjaaral lépp fees dell ak riba, ay sarab nii ne nii. Non yow Mor, ziar naa la. Xam nga ñu mel nii maanaam tëj faw ñu tëj leen, même bu ñu dellu si waatee xaalis bi nu sàccoon lépp nañ leen tëj ci kaso bi, parce que maanaam leçon la si ñeneen ñi war a ñëw ëllëg. Parce que ñoom boo mu sant lan la nga déclaré ni moom nga gis si ñoom ni moom lañ sàcc sax, boo mu sàcc sàcc nañ leneen lu ko ëpp. Léegi nag boo leen waxee indi leen xaalis bi ñu bàyyi leen ngeen dem, ñu indi xaalis bi après nga bale ñu nekkaat si seen activité. Léegi nag bu ëllëgee dañuy influencer yeneen beneen génération bi war a ñëwaat, parce que lan leen wax réew la moo xamante ni moom loolu lubal lubal mun la jàppee ni boo delloo xaalis bi après dañ lay bàyyi nga daal di nekkaat sa jàmm. Delloo si xaalis bi ba pare jàpp ko ni ko ràpp si kaso bi nag, tëj leen à vie ñu soxla nit ñi mel nii. Maanaam man après la fin doo xam ñi sax ñoom ban njariñ lan amaloon Sénégal, ban njariñ la amaloon Sénégal, donte la boo xam borom xam-xam la daan liggéey réew mi, waaye liggéey bi mu dafa defal réew mi ban njariñ la Sénégal gis, parce que kii dafa lor Sénégal. Ku sàcc ay centaine de milliards taxaw nangoo joxe 67 milliards, kon kooku dafa lor Sénégal. Yemul sa la ko Sénégal waroon a fay,